Woon dossier bi, gis ni kii liñ koy tudd nii moom jarul ñuy yegg ci levée immunité parlementaire bi, du ko demander. Ah oui, na ko waxee noonu, loolu c'est trop léger quand même. Ça ne veut pas dire que nag dama koy vraiment enfoncer.
Waaw, mais.
Mais non, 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 je veux dire, il faut aussi que mu leer. Non, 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 mais il faut aussi mu leer.
Oui.
Ça, je cherche pas à l'enfoncer. Mais ci li mu wax noonu laa lay wax. Ab juge, muy parquet financier wala même juge des autres tribunaux bu mu mën a doon, muy un juge d'instruction wala muy vraiment le procureur, mais du jël. Gis nga, juge d'instruction buy càmbar ab dossier, day instruire à charge et à décharge. C'est vrai que ci dossier Adji Sarr moom dañ doon instruire à charge kese, mais normalement un juge d'instruction, à charge Et à décharge mooy lan?
et à décharge.
Day seet li lay setal, di seet li lay taqal. Léegi nag bu seetee li lay seetal, di seet li lay taqal, ba ca biir mu gis ni yow amul élément bu lay taqal bu jar ñu woo la, mais da koy classer sans suite. Moom tey jii bu juge bi jugé woon ni moom liñ koy tudd nii daal ci dossier bi ma tiim, moom jarul ñu ko ciy woo, mais du ñu sàkk ñu lever immunité parlementaire. Bu ñu ko sàkkoo rek, am na affaire bu ñu bëgg nga leeral. Maanaam duñ ko def de façon légère. Gis nga ni mu ko waxee noonu, c'est que noonu la nar a ak demee. Loolu c'est vraiment montrer que juge yi, li ñuy seen décision yi ñuy jël, duñ ko sukkandiku ci lu wóor. Juge bu lay topp, c'est parce que am na ay éléments, c'est-à-dire am na élément yu tax mun la topp ci dara. C'est-à-dire que moom bu ñu sàkkoo ñu lever mbalaanu kiraayam, ça ne veut pas dire que li ñu koy toppee, parce que juge bi mën naa am ay éléments, mais yow tamit nga andi ay éléments yuy wane ni éléments yooyu, yow gis nga ni andi nga luy lay setal ci éléments yooyu mu yore. Mais nag ay éléments mooy tax yu mu sukkandiku, mooy tax mu sàkku ñu lever sa immunité parlementaire. Maintenant tey jii su fekkoon Waaw, donc duñ tëb tëb rek, duñ tëb tëb rek ñëw ni la dañuy lever sa immunité parlementaire.
ni la dégluloo.
Par exemple li mu wax noonu tey, yow Ba Ousmane, soo demoon ni da nga may accuser, par exemple man ma nekk député, nga ñëw ni da nga maa porter plainte parce que dama laa ameel na nangam ak nangam wala damaa def nangam ak nangam. Mais loolu dañ koy càmbar. Da ngay andi ay preuve, da ngay andi ay preuve yu leer. C'est-à-dire que du loo xam ne da nga koy wax nii rek ñu dem jàpp, ñu dem lever sama immunité parlementaire. Déedéet, juge bi day apprécier li nga ko wax. Boo fekkee ne da nga ko porter plainte auprès du procureur, procureur day xool li nga ko tegal ci loxoom, mu xool ko, càmbar ko, càmbaraat ko, càmbaraat ko. Su xoolee lii xam ne jar na ko, mu ne lii jar na ko. Su ko jarul, kenn du la lever sa immunité parlementaire. Donc c'est pas aussi léger qu'on le pense. Maintenant nag moom, comme effectivement moom nee na gëm na ni deful dara, juge bi nee na nañ lever immunité parlementaire. Président Assemblée nationale jot na ko, jébbal na ko vraiment la commission ad hoc. Commission ad hoc bi càmbar na ko, bu ñu paree dañ koy yóbbu au niveau de la plénière. Mais bu ñu nee plénière bi moom da yombalal na leen ko. Nee na leen lever leen sama immunité parlementaire parce que daa bëgg a dem toog wuy ji, daa bëgg a wuy ji. Te man jàpp naa ne loolu mooy dëgg. Parce que nag nañ waxante dëgg, dossier boo xam ni jàpp nañ ci koo xam ni moom daa am ay droit comme yow. Moom moo la tooñ, yaa ko tooñ, tooñoo ko, et cetera. Loolu du man maa koy àtte, du yow yaa koy àtte, du député yee ñoo koy àtte, du moom mooy àtte boppam. Comme nag ka ko war a àtte moo ko woo, woo rek lañ ko def. Maanaam mun ñu koo woo nag, moo tax ñu jaaree ci la, parce que bu doon nag immunité parlementaire bi mu am, comme heure bi woo nañ ko bu yàgg. Mais lim nekk député moo tax mënaguñ ko woo. Kon li ñuy lever immunité parlementaire am, c'est pour ñu mën ko woo.
Am na 10 yi ci maandu.
Ñett.
Waaw, man jàpp naa ni Am nañ ci droit.
Ñett.
Am nañ ci droit. Ñuy ñett, ñuy 10, am nañ ci droit. Xam nga Assemblée nationale aussi démocratie moo fay dox. Waaw, ku ci nekk man jàpp naa ne am nga droit, mbir am nga ne dama ciy maandu. Waaw, donc mais vraiment daal bu ñu yeggale affaire fu mu àggul. Mbir mi mooy am na koo accusé. Juge bi gis na ni accusation bi c'est pas une accusation légère.
Waaw, 10.
Juge bi nee na.
10 ñu abstenir.
Juge bi nee na.
Ñett voté contre.
Accusation bi c'est pas une accusation légère, loolu moo tax mu demande ñu lever immunité parlementaire. Léegi nag moom bu demee, maa ngi koy ñaanal mu am ay preuves yu muy teg ci table ji, yoo xam ne même si peut-être am na lu mu wax lu am solo. Parce que daf ni kenn mënta génne, mais loolu comme ni ma ko waxee, nit du setal boppam. Mais am na droit quand même wax ni.
Jusqu'à l'extinction.
moom Voilà, jusqu'à l'extinction du soleil. Nee na moom kenn mënta génne benn preuve, muy lu ñu bind. À part nee na décharge bi, nee na décharge bi da koy récuser parce que décharge bi nee na c'est du faux.
Oui.
Parce que
Moom loolu la wax parce que nee na.
Ka ko signé, waaw, ka ko signé droitier la te moom gaucher la.
Effectivement, donc moom xam naa nag Am na xarañte ci loolu, mais loolu lépp, comme ni ma ko waxee, juge moo koy apprécier. Mais nee na daal décharge bi c'est du faux. Donc c'est-à-dire c'est du faux et usage de faux. Loolu beneen mbir la. Parce que procès bi mën na génne leneen kon. Donc moom nee na décharge bi du décharge bu baax. Donc loolu c'est important. Maintenant loolu juge moo koy apprécier. Maintenant nee na aussi amul benn audio. Parce que xam na ne am nay audio yu fuité.
Oui.
Xam nga xam na ko. Mais nee na audio buy firndeel ne moom liñ koy accuser moo ko def, nee na amul benn audio bu ko mën a firndeel. Mais nag xam nga man waaw Ousmane, li ma jaaxal ci mbir bi mooy soo dégloo audio yi, nanguwul wax.
Moom.
Amul benn bu du na ko wax. Bu ngeen dégloo ci audio yi, boo xoolee Tabaski mooy wax ak Momad Ba, le DG de la Prosi. Ñoom ñaar ñooy wax. Ndaw si ni leen ne dañ koy woo, moom nekkul sur place. Dañ koo woo, mais même au téléphone bu ngeen dégloo waaw lay wax, mais du wax. Donc Effectivement lu compliqué la, mais aussi le juge mooy apprécier.
Déglu nga de.
Xam nga du ma juge. Mais en tout cas je sais que nee na moom amul benn audio buy wone ni leen koy jiiñ am na.
Te yow daam ci audio yi ngay commentaire mooy yi ñu génnee ñu jot ci.
Waaw.
Mais nee nga am na yu ñu la dégluloo yu ñu
Te ko yooyu génn ko sur la place publique.
Waaw, xam nga man damay bañ a dugg ci yenn affaires yi.
Comme audio yaa
Mais daal li ma leer mooy non, audio Tabaski la. Xam nga Tabaski, dama lay wax, Tabaski xam nga lu mu def. Tabaski biñ ko accusé bala muy dem, audio yi da koo joxe. Loolu mooy dëgg, loolu moom mën naa ko wax quoi. Tabaski, c'est ce qu'il a fait. Man xam naa koo xam ne Tabaski jox na ko audio yi. Donc loolu mooy li leer quoi. Donc li leer mooy.
Te leer na nañ ci audio
Non, waaw, Tabaski moom elle accuse, ah, elle accuse, elle les accuse carrément. Voilà, ne ñoom ñoo ko def loo, et cetera, et cetera, tout ça. Mais nag ay waxam la aussi. Xam nga man aussi du ma taqal nit koo xam tamit aw ma ci moom benn preuve. C'est-à-dire moo tax man la lii lépp ñuy wax ñun ñëpp du sunu baat compte, sunu wax compte. Xam nga waxu kan a compte mooy la juge ba nar a wax dans son intime conviction. Juge bi li mu gëm ni mooy dëgg. Loolu pour man moo am solo. Te juge bi loolu mu nar a àtte, ñoom ñi ko séq, ku ci nekk boo bëggee mu àtte en ta faveur, yow yaa koy andil ay éléments yu koy won ni yow setal nga sa bopp. Parce que liñ lay tuumaal dara amu ci. Mais li ma leer daal mooy ndaw si moom da leen di enfoncer. Amu ci benn audio boo xam da leen di setal. Loolu moom mën naa ko wax.
Fi mu ne bay wax liggéey bu ko liggéey ak yooyu.
amul Waaw, xam nga liggéey beneen détail la. Parce que xam nga tamit tribunal, man ndaw si ci audio mi su ma ci amee lu ma war a tey mooy fi muy waxee ni ay waxu liggéey.
Dañ ko marabouté.
Xam nga juge, gis nga yow mii tey jii su fekkente ne ab comptable nga, ma mën a dem wuti ab buxaaba bu mën a ñaan ba ma liggéey laa liggéey liggéey ba nga jël kees gën la dénk, nga indil ma ko, jox ma ko te joxuma la benn décharge. Boo demee ci kaso bi, buñ ma woowee du mujj fenn. Du mujj fenn parce que juge moom mënta apprécier koo xam dañ koo liggéey. Loolu aussi maa ngi dégg ay Sénégalais du ci wax. Loolu mënta nekk de. Gis nga liggéey, juge yoonam nekku ci. Yow dañ laa liggéey, juge ci fee lay juge moom. Mais ay dañ maa liggéey loo xam ni amul benn lu ko mën a firnde.
Mais parfois ñu jugé nit pour extorsion de fonds wala pour escroquerie, nga ñëw ci kanamu tribunal bi ne dañ ma liggéeyoon. Gis nañ fi ñu ci bari ñoo xam ne daf leen di dal.
Waaw, léegi est-ce que daa tax ñu rëcc? Gis nga ay mi alal, alalu jàmbur wala alalu buur, ku ko luubal te amoo droit te andiwoo benn firnde bu dul dan maa liggéey. Dan maa liggéey du lay devant le tribunal. Parce que non, dama lay wax, dan maa liggéey. Ban juge moo mën a firndeel nii sëriñ ba daa aay ba liggéey? Lan moo ko mën a firndeel? Fan lañ ko mën a jaarle ba mën a wone ni yow mii dañ laa liggéey? Donc dan maa liggéey moom du wax devant le juge.
Teguwul.
Dan maa liggéey teguwul ci dara, ay waxi kasaaw kasaaw la. Li ngay wax mooy kayit wii du man, kayit wii dañ koo falsifié, lii lañ def, lii lañ def, di joxe ay preuve. Loolu moo la mën a rëccal. Waaye dañ maa liggéey kese. Kot donc ci kanamu juge. En tout cas man de jàpp naa ne ab avocat du dem devant le juge di plaider ci alal ju nu génne ne bi ma koy def tayuma ko. Bi ma koy def tayuma ko moom kenn mënu cee basé wu pour di disculper nit ku mu mën a doon. Li ngay def da nga koy teg ci ay firnde yu leer. Donc man li ma jàpp mooy encore une fois ndaw si am na droit défendre, mais de man su ma ko dee digal bu mu dem tam devant le juge, défense am mu construire ko autour du maraboutage.
D'accord.
Dañ maa marabouté.
Sëriñ ba daa aay moo tax bi ma koy joxe yëguma ni maa ngi koy joxe. Loolu moom du wax ju mën a dégg. Maintenant nag, comme ni ma ko waxee, devant le juge, juge moom mooy apprécier.
Léegi ñaar ci ay mbalaan teggeeku na ca Assemblée nationale, ndax mënees nañoo xaar yeneen?
Man de jàpp naan day yokk.
Day yokk.
Ah mais bu yokkul nu muy def? Ah mais yow ñin tudd ci affaire yi danoo bari de. Ñin tudd ci ay luubal yu ñu def, kenn xamul nu mu toll. Yéen fii ci nguuru Macky Sall de, waxuma la ñun lu leen tuumaal ñun de. Ci nguuru Macky Sall laa la wax. Ci nguuru Macky Sall ñeen fi tuumaal te nekk à l'Assemblée. Xam nga man franchement dama lay wax, gis nga bi législative yi ñëwee, ma gis ñoo xam ni xam naa man ni seen dépense par jour ëpp na 1 million. Ñu dem di laqatu ci poste député boo xam si 1 million et quelque lañ fay gagné par weer. Mu wóor ma ne man soxlawuñ salaire député. Man nee naa am mbir mi am na lu ci leeru. Ah mais oui.
Pour yow lan moo ci leerul ci
Mais li ci leeru mooy dañu bëgg a wut mbalaanu kiraay. Xam nga tamit ñoom bu xam nga man des fois dama naan mbalaanu kiraay fi ñu ko teg àggu fa. Xam nga àggu fa. Mais même bu doon 20 personnes lañu war a dindi seen mbalaanu kiraay, dañ koy dindi.
Oui.
Mais waay man dégg naa ay ñoo xam ne temps ñu ngi naan non leen li ngeen di dindi ci mbalaanu kiraay dafa bari. Mais na mat 20. Su waree mat 20 day mat 20. Pourquoi? Ay nit ñoo xam ne dañ leen a tudd ci alalu askan wi, ñu luubal alalu askan wi, même buñ dee 20 nit wala 30 nit ñu luubal alalu askan wi te kenn mun leen a woo parce que ay député lañ. Dañ leen di woo ak loolu ak nombre lim bi nu mën a toll dañ leen di woo. Kon man li ma gëm mooy nombre bi amul solo. Xam nga lu am solo? Mooy képp ku ñu woo rek na fekk yow am na lu ñu lay toppee.
D'accord.
Képp, parce que nag bi man bi ma gisee ñoom ñëpp defar seeni liste, mais xam yow mën ngaa comprendre ñii ñu dem ñoom nangu ñoo dajaloo. Man bi ma gisee ñu ñëw législative nangu ñoo dajaloo def benn bloc. Ku ci nekk wut sa liste bopp pour di xaar plus fort reste pour mën a nekk député. Loolu rek man jàpp naa à l'époque ni loolu y a problème. Man je l'avais dit à la campagne, man ne ñii le fait que ñoom ñëpp ñu tas seen liste yi, ku ci nekk wutee ab listam. Parce que xamul tax, parce que ñu bëri ñoom suñ demoon bokk ca coalition ba. Mooy coalition candidat bi doon campagne TikTok maanaam ak Facebook.
Kan la?
Campagne ki doon campagne Facebook ak TikTok.
Bàyyi nañu ci de.
Ak mooy Macky Sall rek, Macky Sall ak numéro 1 ba numéro 2 ba, ka nekk Qatar di campagne ak ki nekk Maroc di campagne. Man ba ma leen gisee ñoom nangu ñoo àndeek ñooñu rek laa ne lii am na lu ci leeru. Parce que ñoom au moins mënoon nañoo ànd ci, parce que élection législative dafa am raw gàddu. Raw gàddu bi plus peut-être nga yokk sa doole di mën a gagner. Mais ñoo dem tas seeni voix, man leen ñii duñu am dara. Boo fàttali koo sax yow mii, yaa ma invité quelques jours avant ñu jot résultat yi ci biir campagne bi, defe naa la sax nga invité ma émission. Lu ma la waxoon Avant campagne bi, xaw ma est-ce que booba campagne bi door na sax.
Campagne bi kay. Boobu
Def naa booba campagne bi dooragul. Ma ne la gars yi duñu am dara, nga ne ma déet waaye daam man la li ma la wax nii kay. Ba lim sa technicien yi ni ma ni la bu jàllee nañ ma woo, nga ne ma daal la woo de. Mais nag la ñu waxoon def nañ ko, gis naa ne dagg nañ ko. Daal di koy dugalaat. Mooy li ngay wax.
Tout à fait.
Man dañu may vaar, mais buñ may vaar vaar la naan daam la ma waxoon La ma waxoon moomu jam de.
Yàgg nga di ko wax.
Da nga fàttali ko. Yow sax tiital nga ma ba yaa ma doon jéem a tiit naa ma ah daam li ngay wax wóorul de.
Waxam
la dama ne li ma lay wax du dañ. Yeneen liste yi mos rek la ñuy def. Mais duñ am dara. Ma ne la écrasante majorité la ñuy am. Te noonu la ma leere woon. Léegi nag ñoom dañoo dem tas seeni liste. Pourquoi? Parce que xam nañ ni bu ñu demee bokk ca liste ba duñ nekk député. Wala bokk duñ nekk ci place bu leen di may ñu nekk député. Mais mënoon nañoo yokk seen limu député buñ boole woon seen doole. Mais le fait que ñu doon dem mu nekk sauve qui peut. Moom li tubaab naan sauve qui peut, ku ci nekk di xool nooy rëccale sa bopp, ku ci nekk di xool nooy wute sa malaanu kiiraay. Booba laa ni lii am na lu ci leerul. Pourquoi ku ci nekk bëgg nekk député alors que am na ñoo xam ne mais poste député ça ne les intéresse pas? Ensuite ñu ñëw ba affaire bi jàll, may xaar ñenn ci ñoom ñu désister au profit de leur remplaçant. Ma gis ñu démissionné wuñ, ma ni nii ñu duñ démissionné, lu ñuy xaar.
Ci kan nga ko gënoon yaakaar?
Mais Amadou Ba du démissionné.
Amadou Ba.
Ah mais bu démissionné war na démissionné, lan lay doyee poste député bi? Moom déjà du dem.
Daa bëgg liggéey réewam.
Lan liggéey? Est-ce que gis nga ko assemblée?
Gëj naa ko gis.
Du dem, poste député bi intéressé wu ko.
Lan moo tax mu dem kon?
Mbalaanu kiiraay, boo bëggee dégg dëgg.
Kon da nga jàpp ne malaanu kiiraay mën naa tëb?
Ah man de jàpp naan day tëb. Ah loolu laa gëm, parce que wax dëgg yàlla leen fi wax ci njombe yi ci am ci Sénégal, ci ministère des finances yi fi jaar, moom bokk na ci. Macky Sall li mu doon def moo ak ay ministère des finances am ñoo ko doon ànd.
Loolu mooy dëgg. Donc man jàpp naa ni dañ leen a war a woo. Loolu laa gëm quoi. Xam nga man nag, man samay conviction laa am di ko exprimer librement. Samay xalaatu bopp la man. Dama gëm ni Amadou Ba ak ñi fi yore finance ci Macky Sall dañ leen a war a woo. Kenn ki génn àdduna, ñu ngi koy ñaanal. Voilà, vraiment. Mais wax dëgg Yàlla, man li ma gëm mooy dañ leen a war a woo. Loolu laa gëm parce que li Cour des comptes wax, wax dëgg Yàlla, lu extrêmement grave la. C'est-à-dire que Macky Sall ci dernier mandat, parce que daan na def lu ko neex ci premier mandat bi, mooy 7 ans yi. 7 ans yi Macky Sall def na fi ay njombe de, mais 5 ans mi mujj yi moom comme tous les male.
Mais Cour des comptes bi, yow loo ci gën a marqué bi nga déggee rapport bi?
Mais dama ne lépp ma marqué, Ngoné. Ngoné, Sénégalais yi di toog bu ñu añee du ñu reer, ñu bëri ci ñoom. Xool nga reportage yi yenn médias yi def dans certains villages.